Yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Enquête quotidien daal nay dikk ak ñun nag si révélation yi doy waar yi nga xam si rapport d'audit bi nga xam ni moo génnee si gestion DGPU si atum 2017 jàpp atum 2020. Yëglekaay bi dañoo xam ne ni gis nga ab dérive administrative ak financière la ñu nemmeeku nag si Diène Farba Sarr ak Seydou Sall bi nga xam ni ñoom ñaar la ñu wax ne seen loxo moo si takk de. Yëglekaay bi nañu ay irrégularité la ñu constaté nag, te ki ko constaté mooy Cour des comptes de, te opérateur yi si boppam nag ñoo yore lu toll nag ci 12 milliards de francs CFA nga xam ne mooy DGPU de. L'évidence yéen kaay bi dikk ak ñun nag si fin des audits yi nga xam ne gaa ñi kon fi mu ne nii lépp yemu na rek. Rapport audit yi daal nañ koy jébal nag parquet bi nag, lépp lu xeetoog wàllum rénovation si ñu war a dem kaso nag. Kon nag fi mu ne nii boo moytuwulee ñoom nitu Macky Sall yi nag dinañu dem kaso de, ndax ñu si bëri si ñoom nag dañoo taq si li nga xam ne moom mooy rapport audit yi rek. Réew mi quotidien nag daal dikk ak ñun nag si opération foncière bii nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko kon nag daal nay ordonné ak yeneen nouvelle suspension ngir ñu takkal nag lépp loo xam ni wàllum site concerné la, lu su mel ni nag Dakar, Mbour ak Saint-Louis. Yëglekaay bi ñu xamal ni kon kay 11 site la ñu fas yéene nag daal di dakkal nag li nga xam ne mooy seeni travaux, te dur bi nag war a jël 3 weer. Réew mi quotidien dañu xamal ni kon kay DSCOS nag fi mu ne nii la ñu yabal nag ngir mu daal di nag saytu li nga xam ne mooy chantier yooyu nga xam ne kon fi mu ne dañ ko war a arrêté. L'info quotidien di dikk ak ñun nag ci lutte contre les litiges fonciers. Yëglekaay bi nag gis nga waa DSCOS kon fi mu ne nii nag daal nañu dugg nag ci coow li rek, ndax ginnaaw suspension bi gouvernement bi nag moom moo daal di sàkku nag ngir ñu daal di arrêté nag lépp loo xam ne wàllum travaux te nekk ci littoral bi nag. Te kon nag DSCOS fi mu ne nii moom mooy xeex nag contre les litiges fonciers. Yëglekaay bi ñu xamal ni gis nga ab circulaire boo xam ne nag ñu ngi ko bindoon nag ci alxames 31 si weeru juillet bii, te moom nouveau patron bu DSCOS de la surveillance et du contrôle de l'occupation du sol di Amadou Ousmane Ba moo daal di annoncé nag ko lu toll nag ci 11 site si ay zone foncière kon nag daal la leen di arrêté. Te gis nga 10 site yooyu ak benn yooyu noonu yi nga xam ne moo concerne lotissement yi BOA à hangar pèlerin, bokk si nag li nga xam ne mooy zone de recasement 2 ba si aéroport Dakar, SGBOS bu nekk si VDN, Éosène 1, Éosène 2 ak ay site de batterie yoo xam ne Yoff la nekk ak sud Wakam. Lii yëpp nag mu nekk ay zone yoo xam ne kon fi mu ne nii seeni site daanaka dañ ko fas yéene dakkal. Te Direct News nag daal di dikk ak ñun nag si conséquences yi nga xam ne moo nar a indi si foncier yi nga xam ne kon gars yi dañ koo nar a takkal nag si lu toll si diiru 3 weer. Yëgle kaay nag gis nga primature nag à travers DSCOS moom moo daal di décider nag ngir ñu suspendre lépp loo xam ne mbirum opération foncière la si ay différentes zones fii si réew mu Sénégal nag. Boo moytuwulee ñu si bëri si ndaw ñi daañu dem fi nga xam ne mooy sa diwaanu chômage de. Direct News nag di dikk ak ñun nag ci rencontre bi nga xam ne si diggante ak direction générale bu LONASE ak partenaire Première Bet du Sénégal, waaye tamit syndicat yi de travail daal nañu daje nag ngir waxtaanee nag xool ndaka lañ fas yéenee def ngir waxtaanee nag diggante ak Première Bet ak bor bi nga xam ne daal na koy yoral nag keesu Sénégal bi. Yoor yoor bi quotidien nag daal di dikk ak ñun nag si suuf si nga xam ne dañ koo tong-tongee kon fi mu ne nii fii si réew mu Sénégal. Yoor yoor bi quotidien ñu xam ne gis nga lu toll nag si 4100 mètres carrés si diwaanu Wakhinane Nimzatt lañ ko daggal nag ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Gueye, te kenn defu ko nag ki nga xam ne mooy jiiti réew ma woon Macky Sall. Yëgle kaay bi di samp ab laaj ne Macky Sall moom xanaa daf doon neexalee ki nga xam ne mooy ex procureur si mbirum affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi Serigne Bassirou Gueye, daal di koy daggal nag terrain boo xam ni si Wakhinane Nimzatt la nekk, te parcelle bi nag daal di toll nag 4100 mètres carrés. L'Observateur nag di dikk ak ñun nag si ab interview bi nga xam ne daal na koy seq ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, gannaaw ba mu daal di waxee nag ci li nga xam ni mooy ci mbirum immigration des jeunes bii Barça wala Barça rek. Youssou Ndour kon fi mu ne nii wax na si de mbirum bor bi nga xam ne réew mi Sénégal amel na ko kon sa étrangère. Youssou Ndour nag gis nga amul benn réew bu Afrique boo xam ne kon dina accepter nag li nga xam ne mooy dictat ak ku mu mënti doon nag, lépp a ngi si biir yëglekaay bi rek. Tribune quotidien nag daal di dikk ak ñun nag ci drame bi nga xam ne am na si mbirum migration clandestine bii. Yëglekaay bi ñu xamal ne gis nga lépp luy njiig njaag gouvernement bi mooy njaag rek, ndaxte ndaw ñi nga xam ni ñoom ñooy bàyyi seen réew daal di dem nag ci bitim réew, nga bu dee yeneen réew yi la ndaw yi koy def nag c'est parce que seeni réew dafa am conflit, jàppante ay guerre, xeex. Waaye gis nga bu dee réew mu Sénégal la nag, jàppal ne ñoom ndaw ñi dañoo jàpp ne seeni réew moo teewul lépp de. Moo taxit fi mu ne nii ndaw ñi dañuy génn si réew mi dem si bitim réew rek ngir utaat nag ak beneen dund bu meilleur.
Baax na, ñeen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.